Nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Noonu la Faamara taxawee jàkkaarloo ak maamam Saajo. Maam Saajo jàkkaarloo ak Faamara ànd ak jaaxle. Faamara ne ko: Maam Saajo, jotaayu tey bii mooy jotaay bi lay won ne sa sët bii di Faamara yaa ko jàngal, waaye nag waxtu bii raw na la ci am xel, raw na la ci xam-xam, raw na la ci ay pexe. Maam Saajo, bisub tey dinga xam ne kuy aj ku nekk kuy ajjee ko man. Maam Saajo ne cell ba yàgg, ne ko: Faamara, Faamara, kon yow deewoo? Faamara ne ko: Maam Saajo, ndax ku dee dina taxaw jàkkaarloo ak yow, nga jàkkaarloo ak jëmmam ba noppi muy wax ak yow? Maam Saajo daldi sukk ñaari bëti oomam jàkkaarloo ak Faamara, ne ko: Am nga ci man lu kenn mësul am ci man.
Jekku nga ma nu ma kenn mësul jekkoo. Faamara, jotaayu tey bii dafay firndeel ni raw nga ma ci xam-xam, raw nga ma ci am xel, raw nga ma ci ay pexe, te waxtu bii nag ëlëm nga ma, man sa maam mi la yar.
Faamara ne ko: Maam Saajo, sama joŋante ak yow sama bakkan bi laa ci tegoon. Te nag wolof dafay faral di wax ne wërsëg dëgg am xel la ak bari xam-xam. Ba tax na boo ko yóbboo ci ab joŋante buñ la war a nawee, boo ñàkkee fayda sa xam-xam moo fay des, waaye doo fa dolleeku. Ba tax na sama joŋante ak yow lépp lu mu joroon dama ko def ngir xam naa ndam li bu ma ko amee fan la ma mën a yóbbu. Lenn rekk moo ma metti, tàqalikoo gi ma nar a tàqalikoo ak yow, ndax li ma loon bañ a def faaw ma def ko, ndax waat naa ko ba noppi. Maam Saajo daldi siggi ne ko: Faamara, bu doon gàcce mooy rocci ruu, sama deret dina set ci say loxo, ndax dinga ma rey te sa loxo duma laal. Faamara ne ko: Maam, ñaar yàqul ñaar, waaye fu ñaar yàqoo ñaar fekke na ko. Maam Saajo ne ko: Ana lan nga bëgg a wax foofu? Faamara ne ko: Maam Saajo, alal yàqul ak mbokk, waaye fu ak mbokk yàqoo alal fekkee na ko. Ay wor yàqul ab ànd, waaye fu ab ànd yàqoo ay wor fekkee na ko. Te sama ànd ak yow ay wor moo ko nar a yàq. Maam Saajo ne ko: Faamara, wallaay demeewul noonu.
Dafa fekk ni boo dee dugg ci toolub jàmbur te neexul boroom, werante lay indi, te werante ñépp xam nañ ne jëf ju ñaaw lay taawloo, te jëf ju ñaaw day indi woroo, réeroo, tàggale ak mbokk, yàq ab ànd.
Faamara ne ko: Maam Saajo, bu ma déggee sa wax, sa tool bii di Saajo ma dugg fi daf lay metti. Dafa mel ne danga ma iñaane sama ndono, ndax yow sama maam nga, te boo moomee Saajo man sa sët, alal ji sama alal la. Kon loo may iñaane sama ndono? Waaye wolof njaay nag lu mu léebu lu nekk dëgg la. Ku iñaanee sag ndono sag mujj ñaaw. Waaye man Faamara ma dolli la ci, ku iñaanee sag ndono sag deewin ñaaw, ndax tey mooy sa bis bu mujj booy dund ci kaw suuf si di Saajo. Maam Saajo ne ko: Faamara,
Loolu awma ci benn jafe-jafe, waaye bëgg naa nga bàyyi xel ne dëkk boo gis am na yoon bu fa jëm. Ngir lépp tege ci yoon, il faut que ñu teg ko ci yoon bi nekkub yoonam, ndax mooy tax ëllëg lépp tege ci yoon. Waxtu bi nag yaakaar naa ne teg naa lépp ci yoon, ba tax sama xel dal na ci ma fekkee ko ak ma wuute ko. Noppi naa ci lépp Faamara, loo namm ci sama jëmm ji mën nga ko def.
Noonu Faamara ne cell ab diir ba yàgg mu ne ko: Maam Saajo, liñ may léebu yépp maa ngi koy dégg, waaye nag dama ko mënul gëm, ndax nag dama jël dara def ko dara mu dar dari ba ne dar ci sa kanam, nga jël dara jooju def ko dara ba doonatul dara.
Te loolu daf may wan ne yow doo dara, ba tax say kàddu mënul doon dara ci samay nopp.
Xam naa loolu Famara, moo tax ma wax la ni li nga namm ci sama jëmm ji nga gaaw def ko. Dinaa la wax la ma Famara ma ma rey waxoon: teel a nen nen, yéex a nen nen, kon teel a nen noppal sama bopp moo gën. Kon bàyyil naa la ak sama jëmm, loo ci bëgg defal.
Noonu Famara génne petaaw bi war a rey Maam Sadio, tee ko ci loxoom, di xool petaaw bi, di xool Maam Sadio. Bim ko xoolee ba yàgg, mu ne ko: Maam Sadio, sama xol nanguwul benn yoon ma def ci yow benn loraange bu gën a ndaw, waxuma la nag may faat sa bakkan. Dal ne ko: Maam Sadio, damay fàttaliku démb, di fàttaliku fi nga jaar ak man, di fàttaliku yar bi nga ma yar ci sa biir dex gi ba sama waxtu génn jot nga génne ma. May xalaat ne boo xamoon ne tey maay ki lay lor, lor nga ma ca waxtu boobu. May xalaat tam bi ma buur takkee ci ay saaku ngir sànni ma ca dexu Ndaayaan ca Maam Sawta, te Maam Sawta bëgg-bëggam moo nekkoon lor ma. May xalaat ne bu doon bëgg nga sama bakkan dem, dinga ma bàyyi ñu tàbbal ma dexu Ndaayaan, waaye doo dogaale ñooñu lal sab dex, dugal ma ca sa dex ga ba noppi fajtal ma. Maam Sadio, man sa sët Famara, bu dee petaaw bii ma gàddu mooy petaaw bi la war a rey, xamal ne doo dee ci samay loxo. Te petaaw bii bu dee mu wadd ci suuf mooy toj gàllaaj gi la war a rey, laneen moo lay rey, waaye nekkatul petaaw bi ma yor. Noonu Famara sànni petaaw ba ca suuf, dal ci dëgg ay tànkam. Ne ko: Maam Sadio, naam nàmp naa yaay, waaye waxtu ba yaay di dund laa nàmp ci maam. Maam Sadio, li ma nàmp ci samam soowu yaay bariwul. Soow mi ma gën a màndi maa ngi ko màndee ci sa dex gi di Sadio. Féete nga ma wet gu nekk, taxawoo nga ma anam bu nekk. Kon tey jaaduwul ak lu manti xew ma jekku la ne dama lay rey. Donte waatoon naa waat bu foor, waat ci sama goñog baay ngir mer gu tar gi ma àndaloon, waaye waxtu bii aw ma xolu rey la. Bu dee waat ba daf may wàññi, wala waat ba daf may rey, wala daf may dofloo, jaral na ma ko, waaye duma la rey yow sama Maam Sadio. Maam Sadio, bu dee ndamuk tey li benn ndam la, te ku rey sa moroom yaay jël ndam li. Teg naa armu yépp, bàyyeel la ak sama bopp ngir nga rey ma, ndax ndam li yow laa ko gën a yéene ci sama bopp. Noonu Maam Sadio ne ko: Famara, yéene néeg la te boroom moo cay fanaan, te néegub yéene bii nga ma yéene, yow yaay ki ciy fanaan nelaw ba biddanti. Maam Sadio daldi yuuxu ca kaw, ŋaa gimiñam, waaye ba mu yuuxoo am ay mbir yu bisaar lu ñuul kukk mel ne saxaar di génne ci gémmiñ gi. Maam Sadio di wàññeeku di tuuti, waaye loolay génn ci moom di ñëw di dugg jaare ci bakkanu Famara yi. Famara commencé di liw ak di tesooli ak di sëqët, lenn li di jaar ci gémmiñam di dugg ci jëmmam, lenn li di jaar ci paxi bakkanam di dugg ci jëmmam. Ba mu génnee ci Maam Sadio ba jeex dugg ci Famara, Famara dafa mel ni mbir mi dafa diis ci moom ba mu daanu daldi xëm, waaye ànd ak liw gu taratar. Maam Sadio ci la jat ay jatam seeyaat nekk ndox, ànd ak Famara dem ca taatu dex ba. Noonu maamam Sadio tëral ko ci benn bërëb, defar ko ba mu jekk, mu bàyyi ko muy nelaw. Meer Sawta tam ànd ak jaaxle ndax moom moo tàggale boppu Famara ak baatam. Noonu Meer Sawta ànd ak jaaxle daldi laaj Maam Sadio ne ko: ana lan moo tax nga dekkil Famara? Famara mii la bëggoon a rey, lan moo tax ñu rey ko ba noppi nga koy dekkil? Est-ce que xam nga ne bu dekkee ñun ñaar ñépp lay rey?
Maam Sadio daldi muuñ ne ko: Meer Sawta, sama sët Famara mësul dee bay dekki. Yoon bii ma jaar ak Famara mooy yoon bi ma waroon a jaar ba li nekk ci man yépp ma def ko ci Famara. Famara doon Maam Sadio, Maam Sadio doon Famara. Te loolu sax wàccoo naa ci ak moom. Saa bu yeewoo dingeen ci xam dara. Waaye fexe naa ba xam ñi ko bëgg ak ñi ko bañ, ñi ko yéene ak ñi mu jaral. Fexe naa ba gis bukki yi nekk ci biir bëy yi, ba muri deru bëy ya ñu sàngoo. Maam Sawta xulli bët yi ànd ak tiitaange. Noonu Maam Sadio jëflante ak Maam Sawta ca taatu dex ga, takk ko bam ne ngoddu ba mënatul dara. Mu dem ca bërëb ba mu tëj Yaadikoon ngir dugal fa Maam Sawta. Waaye boobu Yaadikoon moo ngi ànd ak mer ci rey gi ñu reyoon Famara. Naam gis na beneen Famara, waaye Famara ba ñu njëkk a rey te mu teg ko boroom këram, mer ga wàccagul ba tey. Maam Sadio taxaw xool Yaadikoon ba yàgg, ne ko: Bala may tijji fii ma la tëj, dinaa dindi kumpa ci sa bopp ba noppi. Daldi fetasu wetuk ndeyjooram. Maam Kumba, maami Yaadikoon, daldi taxaw ci wetu ndeyjooram. Mu fetasu wetuk càmmooñam, rabu nduruxlaan di rab bi nekkoon nduruxlaan tey ànd ak Yaadikoon feeñ ci côté càmmooñam. Te ñaar ñooñu ñoo doon jàppale Yaadikoon ci ak nguuram. Yaadikoon bi mu leen gisee ànd ak jaaxle, dal ne: Maam Kumba, rabu nduruxlaan, kon yéen li ma leen di woo yépp ngir ngeen ñëw génne ma fii ma nekk, dooleel ma ma jëflante ak Maam Sadio, kon yéen it wor ngeen ma comme ni Maam Sadio waree sëtam bii di Famara. Maam Kumba ne ko: Yaadikoon, àndal ak dal ak teey. Kii nga yuuxu mooy sunu kilifa ñun ñépp. Mboolem jinne bu nekk ci tund bi, jëmb ji di Sadio mooy kilifaam. Ba tax na lu mu bëgg ci tund bi dañ ci ànd ak moom. Moom nag moo waxtaan ak man, moo waxtaan ak rabu nduruxlaan ngir ñu téye sunu làmmiñ, maanu ci sa jëmm, ngir li muy xool ci yow ci sa diggante ak Famara mu man cee am li ko leer. Te segam mooy suñu kilifa, ay ndigalam lañuy dox. Moo tax boobu ba léegi yaa ngi ñuy woo ngir ñu jàppale la nga génn fii jàmbaarloo ak moom, ndax fi nga toll ci Famara, waaye ñëwuñu benn yoon, moom moo ñu tënk. Sama sët Yaadikoon, lenn képp laa lay dénk: ku xamul xamul, te nag ku xamul dangay xaar ñu xamal la ba nga xam, nga jël lañ la xamal dolli ko ci sa xam-xam ngir sa xam-xam gën a yokk. Ba tax na Maam Sadio bu tijjee buntu bii ngir fat Meer Sawta, na nga génn ak dal te bul indi benn fitna. Yaadikoon ne cell ba yàgg, ne ko: Waa Maam Kumba, dégg naa li nga wax te dinaa la ko defal. Noonu Maam Sadio jat ay jatam, daldi ibbi buntu ba. Yaadikoon génn akuk dal. Maam Sadio jël Meer Sawta ma mu takk, tàbbal ko ca biir bërëb boobu, daldi koy tëj. Meer Sawta moo ngay yuuxu ak di jéggalu, di wax Maam Sadio ngir mu bal ko. Maam Sadio ne ko: Man awma ci yow benn ndogal, toogal xaar Famara yeewu. Famara mooy jël ci yow ay ndogal. Noonu Meer Sawta di yuuxu boole ko ak ay jat ngir mën a rëcci, waaye nag jat ya mënu koo jariñ dara ndax waxtu bi amatul benn xam-xam. Noonu Maam Sadio daldi geestu fa mu tëral Famara, gis Yaadikoon toog ca wetam di taxawu Famara. Famara moo nga lemu banku mel ne ku liw di nelaw ay nelaw yu metti. Maam Sadio daldi fekk Yaadikoon fa mu toog ci wetu Famara, ne ko: Segam am nga kàttanu fuñ la yónni man nga fa dem ci diggante xef ak xippi. Bukki njuur moo ngi ci àllu dalal jàmm. Demal nga ne ko Famara matal na lépp, kaay fekk ko ci biir dex ga na mu gën a gaawee. Boo ko waxee loolu dina jàpp ne Famara am na ndam ci sama kaw, te bu boobaa dina ñëw ci biir dex bi, ndax jotaay bi ma soxla ak yéen faaw ñépp daje. Yaadikoon tontu ko: Ne ko dem naa ba ñëw, Bukki Njuur wax naa ko kàddu yi ma yónni. Maam Saajo daldi muuñ ne ko sa xam-xam bii de doy na waar trop, waaye bu ko gën a doy waar sama sët bii bu yeewoo dina ko indaale. Dal ne ko taxawu ko bu baax, ma am lu ma lijjanti ci àll bi te ñëwaat. Noonu Maam Saajo daldi seey dem ab yoonam. Faamara wëyal ab nelawam ca biir teen ba.
Bëkkëreeg dara maan aram loo kumba caam njoogu faama bayti laay ñi meesaaba.
Ginnaaw 15 fan, Faamara des ca biir dexu Maam Saajo lu tollu ci 15 fan, nelaw ca biir dex ga lu tollu ci 15 fan. Bis ba mu am ca biir dex ga 15 fan, laata muy yeewu, Maam Saajo dajale na mboolem njabootam, mboolem kuy jinne te nekk ca tund boobu di Jàmmagën. Maam Saajo dalal na la ca bërëb boobu Faamara nekk di nelaw. Noonu la Faamara jekkee jekk ne bëreet fa mu tëddoon di nelaw, yeewu ak tiitaange gu taratar. Waaye bi mu xippee ay bëtam, dafa gis mbooloo mu baree bari ca bërëb boobu. Faamara ne ñokket jug toog, xool ci kanamam, gis Maam Saajo, Maam Kumba maamu Yaadikoon ak Yaadikoon rabu nduruxlaan bi ak Bukki Njuur, waaye tam Meer Sawta ñu takk ko bam ne ngoddu tëral ko ci kanamam. Noonu tam mu xool ca seen ginnaaw, gis ay mbindeef yu bari yoo xam ne ay jinne lañu. Mu xool wetu ndeyjooram noonu, wetu càmmooñam noonu, ci ginnaawam tam noonu. Bërëb ba yaatu loolu, bari ay mbindeef loolu. Noonu Faamara daldi xool Maamam Saajo. Maamam Saajo ne ko jërul nga may xool, ndax xam naa ne àndoo ak jaaxle. Mbooloo mi fi daje jaaxalu la benn yoon, ndax koo ne ci jàkk waxtu bi xam li ko fi indi ak fa mu jóge, lay xalaatam ak la mu bëgg a wax. Faamara, waxtu bi doonatoo Faamara dong, ndax Faamara Maam Saajo ngi ci biiram, jaxasoo ak moom, fas yéene ànd ak moom ba faw. Noonu Maam Saajo dal ne ñokket jug taxaw, mbooloo ma yépp ànd ak dal, tëj seen gémmiñ. Maam Saajo daldi jël kàddu, dal ne li waral jotaayu tey bi nag mooy yanukatu xaddeen bala ñuy jug faaw ñu waxtaan, te garabu xuloo dëkk bu mu sax sémmiñug waxtaan moo koy gor. Kon dama bëgg yéen ñépp ngeen teewlu, surtout yow Faamara, nga diglu ma ak xel, diglu ma ak bopp, ma dindi kumpa bu bari ci sa bopp, ba nga xam ne man sa Maam Saajo lépp lu ma masaana def am na fu ma ko teg. Fitna bi am ci sama diggante ak yow ak réeroo bi am ci sama diggante ak yow, ci loolu rekk laa mënoon a jaar ba xam ñan ñoo la bëgg te Yàlla tax ànd ak yow ci sa nguur gi, ak ñan ñoo la bëggul ba noppi di ànd ak yow te buñ la jekkoo rey la. Loolu nag ngir ma mënoon koo xool, il faut que ma tàqali ko ak yow, nga dem ma dem, ba noppi ma indi fitna bu rëy sama diggante ak yow. Ba ma ko defee tam am naa ci ndam comme na ma ko bëggee, ndax ñalaan ànd ak yow te yéenewuñ la jàmm féete nañ ci sama wet, wan ma bañeel giñ la bañ ba ma xam ko. Waaye ña la bëgg te yéene la jàmm ñoo ngi loon teg ay pexe ngir man ak lu ma doon doon sa maam, ñuy teg ay pexe ngir man, ngir lor ma, ngir sa jàmm. Ñeenti mbir képp laa loon seet ci sama dogoo ak yow. Bi ci njëkk mooy sa diggante ak Bukki, ñaareel bi mooy sa diggante ak Yaadikoon, ñetteel bi mooy sa diggante ak Meer Sawta, ñeenteel bi mooy sa diggante ak man. Damay njëkkee ci sa diggante ak Bukki Njuur, ndax Bukki natt naa ko ci wet gu nekk, Ba xam ànd gi muy ànd ak yow dëgg la wala du dëgg. Ba waral bi ma dogoo ak yow, xuloo ak yow, dama fexe waxtaan ak moom ba jàpp ne jënd naa am xelam, teg ko ci sama wet ngir mu ànd ak man ñu lor la. Bu ñu noppee ma def ko doomu aadama, mu ànd ak man, ma teg ko ci nguur gi nga nekk. Waaye Bukki Nduur ci am xelam mu rëy dafa ànd ak man ci loolu ma ko wax. Ba man ma yaakaar ne Bukki mi mësula bëgg, sab àndandoo képp la. Njëkkate Bukki li mu nekk ak man yépp moo ngi wut nu mu xamee li ma war a rey ngir mu ñëw wax la ko. Ba mu àndee ak man ba xam ko, daf ma wan ginnaaw, ñëw ba ci yow, wax la ko, wax la fiir yi ma la tegal, wax la yoon yi ngay jaar ba lor ma. Donte moo ngi ànd ak man, waaye njëkkate ànd gi nekkul woon ngir lor la, waaye wut lu mu xam ci man ngir pexe yi ma lay waajal, mu man laa teg ci yoon ba nga lor ma. Seen jotaay boobu tam wax na la baat bu am solo lu jëm ci seen diggante yéen ñaar, muy xarit bi mu doon ci yow. Ndax waxoon na la bu dee bi nekkoon benn te yéen ñaar faaw kenn dee ko, moom mooy taxaw ci kanam bàyyi ñu rey ko, yow nga wéyal sa dund. Wax jooju mu la wax natt naa ko ndaxam dëgg la am du dëgg. Ndax Bukki Njuur ba mu ñëwaatee ci man ca bis boobu, ba ma xamal ko ne la nga loon wax ak Famara yépp wax nañ ma ko. Naam danga jariñoo xam-xam ba mënuma fekkee jotaay ba, waaye lépp meer Sawta wax na ma ko. Ci laa ko xupp nag ne ko lenn rekk a mën a am, ma rey la bàyyi Famara mu continuer ak dundam, wala ma bàyyi la nga dem nga jàppale ma ba ma jàpp Famara rey ko. Ba ma ko waxee loolu, lim ma njëkk a tontu mooy ma rey ko te bàyyi la nga dund. Ma wax kaw wax suuf, mu ne moom naa ko rey te bàyyi la nga dund. Loolu nag tax na ma am ak wóolute ci Bukki, xam ne tam ku la yéene la, te lim la waxoon démb ak barki démb moo nekk ci moom. Loolu tax na ma waxtaan ak moom, wax ko li ma nar ak li may seet, ndax li ma loon xool ci moom wan na ma ni moo ngi ci moom. Ginnaaw bi nag laa waxtaan ak moom, wax ko pexe yi ma lal ba Bukki xam lan mooy sama bëgg-bëgg. Noonu tam laa ko waxee ni ngir ma gën laa merloo yow Famara, il faut que ma dagg làmmiñu Bukki. Bu ko defee ma wax la ko, dina la gën a merloo ndax bëggoo ku laal Bukki, te dina gën a yokk tax nga ñëw ci dex gi ngir jàmbaarloog man. Te loolu ba ma ko defee ba wax la ko, ndam li ma ci bëggoon am naa ko, ndax loolu moo taxoon nga waatal ma ne boo ma jekkoo dinga ma rey. Bukki Nduur tam ba ma daggee làmmiñam, wax naa ko ban waxtu laa ko koy delloo, ak waxtu boobu lan ak lan moo ciy xew, ak nan ak nan la war a doxalee ba jàppale ma ci xew-xew boobu, ngir baneen mbir bi may seet ma man koo xam ci xew-xew boobu. Xew-xew boobu nag mooy ñaareelu mbir bi, muy ba nga jëlee kéwal gi soppi ko mu nekk Famara, mu ñëw ci sama biir dex gi ba jéppal ma boppam ngir ma war ko rey. Bukki xamoon na ne kii tëdd du Famara, te man sa maam Saajo xamoon naa bu baax ne kii nii ñu war a rey du Famara. Waaye boobu meer Sawta laaloon xool ba xam bu ma ko reyloo Famara ak teraanga bi nga ko ji ba nga ko jekkoo bal ko, noot ko ci sa bopp muy ànd ak yow. Ànd googu muy ànd ak yow laaloon xool ba xam lu dëggu la ak baal gi nga ko baal, ba xam bis boobu dina doxal ngor wala du doxal ngor. Waaye ba Bukki jatee ba noppi, ba ma jox ko ndigal, daf daldi tàggale sa bopp ak sa baat. Ci laa xamee ne nag meer Sawta mi kon nekkoon na ak yow, waaye mësulaa bëgg. Lépp lum la masa defal, intérêt moo làqu woon ci ginnaawam. Intérêt bi nag mooy dëkk ba mu nekkoon di dëkku Ndaayaan, nekkoon buuru dex ba, di def ca dëkk ba lu ko neex, ngir yow saa boo liggéeyee ba agsi ci moom nga daal ne kii de moo ma jiwoon teraanga, kon nag duma ko lor, daldi jéggi dëkk ba bàyyi ko mu wéyal ak yàqam. Lam la defal ci lu baax lépp, Intérêt boobu ngir boo agsi woon jéggal ko, moom la ci jublu woon. Waaye nag doxal nga ak xel ba noot ko. Ba nga ko nootee muy ànd ak yow tam, àndut ak yow ngir mbëggeel. Ndax ba ma àndee ak moom ngir lor la, bam la jekkoo ma wax ko mu rey la, dafa jël jaasi tàggale sa bopp ak sa baat. Ba tax na ma takk ko bam ne ngoddu nii, teg ko ci sa kanam. Boo noppee yow Famara, ndogal boo jël ci Meer Sawta nga jëlal ko sa bopp. Yaa dikkoon tam, yaa dikkoon xool naa ko ci wet yu nekk. Wéet naa ak moom, waxtaan ak moom. Wax ko ne Famara mi sama sët la, waaye daf ma wor. Ma wax ko ne tam moom jàmbaar la, ndax mooy buuru Nduruxlaan te bari na xam-xam. Ma wax ko na ànd ak man ngir dooleel ma, ma jàmbaarloo ak yow rey la. Bu ma paree ma ngemb ko, jël tund bi yépp teg ko ci loxoom. Waaye moom dafa def comme ni Bukki Nduur def, ànd ak man ci loolu, mel ne dafa ànd ak man ci li ma ko wax. Waaye ànd gi mu àndoon ak man yépp daloon ma teg xel ngir xam lan moo may rey ngir mu wax la ko. Nguur ga lu muy neex neex ak lu ma ne ko bu ma jàppalee ma rey la, ci loxoom laa koy teg. Teewul ànd na ak man ba xam li ma war a rey, mu jël ko indil la ko ngir wax la ko, dooleel la ngir nga rey ma. Ba jot na laa wax ñeent ba mu des benn, man maa soppaliku melax ñëw lëndëmal àll bi, jël ko indiwaat ko ci sama taatu dex gi. Loolu ma def nag ñaar képp laa ci jublu woon. Benn bi mooy gën laa merloo ngir nga gën a am cawarte ñëw jàmbaarloo ak man. Baneen bi mooy moom bu ñëwee ba ci dex gi ma wax ko ndax ma rey la wala ma rey Famara, ban moo la gënal, ndax yéen ñaar kenn ci mën a dund. Waaye ba ma ko waxee loolu dafa tàmm ma rey ko moom yaa dikkoon bàyyi la nga dund. Ba tax na Famara, ñett yi ma la jot a limal ci ñett ñi nga dajeel ci àll bi, muy Bukki, Meer Sawta ak yaa dikkoon, gis naa ne Bukki ku la bëgg la te sa bakkan bi moo ko gënal bosam. Gis naa ne tam yaa dikkoon sa soxna bi ku la bëgg la te mën na laa jàppale lu bari ci sa dund, te yéen ñaar ñaari jàmbaar ngeen. Seenug doom moom xawma nu mu war a mel, waaye xam naa ne seen doom jamonoom ku ko fekkee war na nekk jamono bu doy doy waar. Waaye nag Meer Sawta mi mooy ki nga xam ne bañ na la ba noppi di ànd ak yow ci sa nguur gi, ndax nag defoon nga ko sab jaam di ko gardeloo tund bi, waaye nag yéeneem ak bëgg-bëggam yépp mooy rey la. Ba tax na bi ma ko tafee ci sama wet ngir dooleel ko ngir ñu lor la, waxtu rey la ba mu jotee, ba ma ko joxe ndigal Famara ma nga yabaloon muy kéwal ga nga soppi Famara, bu doon yow mii la noonu la lay reyee, ndax xam-xam bi xam ne lii kéwal la ñaar képp a ko xamoon, muy man ak Bukki Njuur. Maam Sadio ne ko ginnaaw ñett yooyu ma xool yépp ba lépp leer ci samay bët, mu des nag sama diggante ak yow. Ma xool la yow fan nga toll ci man. Ngir ma xam loolu daj naa lu nekk, dund naa lu nekk, ndax coono yi ma loon la teg ak li ma loon la dunduloo neexuma woon benn yoon. Waaye nag Famara, noonu rekk laa mënoon a def ngir li ma la bëggal ma am ko, ndax loolu ma def ko njariñ li mu ëmboon ngir yow dafa bari. Ndax noonu laa mënoon a def ba xam ñan ñoo la bëgg ak ñan ñoo la bañ. Noonu laa mënoon a def ngir xam-xam bi ma am man ma jël lépp def ko ci yow. Noonu laa mënoon a def ngir fal la tey nga nekk buuru jinne yi, xam ne mbooleem kuy jinne ci tund bi yaay nekk buuram, man ma wàcc seesu buur bi ma toogoon. Waaye tam noonu rekk laa mënoon a def ngir xam ba xam yow Famara gor nga, workat nga, wala di nga fàttaliku démb. Ndax gëlëmal naa say bët ba yow Famara nga yaakaar ne kéwal ga nga soppi Famara, man mii di sa maam Sadio Famara laa ko tegoon te joxe naa ndigal ngir ñu rey ko. Ba yow nga gëm ne kon maam Sadio bu ma jekk woon nii la may reyee. Waaye loolu lépp man sa maam Sadio Dama ko def ngir mën a xam sa tolluwaay ci man, ba xam man bu ma loon la tëral di la rendi, ndax yow boo ma jekkoo dinga am xolu rey ma. Waaye loolu am naa ci firnde bu leer nàññi 15 fan ci ginnaaw. Ndax nag ba lépp jeexee, ba ma jox la ndam li, bàyyi la nga jekku ma ci lépp, ba nga war maa rey. Ca bis boobu li ma gën a neex ci yow mooy bu doon sama bakkan, petaaw boobu moo ko war a rey, dootuma deewati sama ngirug dund. Ndax yëkkati nga petaaw bi, ne ma bu dee lii moo lay rey, sag dee du bàyyeekoo ci man. Ba noppi ne ma bu dee sag dee ci petaaw bii la nekk, te gàllaaj gi mu wadd ci suuf moo koy toj, kon gàllaaj gi dina toj bis na tey, laneen moo lay rey, waaye dootul nekk petaaw. Daldi sànni petaaw ba ca suuf, xam ne bu loon gàllaaj gu may rey la, waxtu bi toj na sama ngirug dund yépp, petaaw dootuma ci rey. Waaye nag nga tegaat ci sukk jébbal ma sa bopp, ne ma bu dee ndam li benn la, te ku rey moroomam yaa koy jël. Dem naa ba won la li ma jàngal, won la pexe yi ma def ba jekku la, waaye jekku gi jël naa ko delloo la ko ngir nga rey ma féete woon ndam li, ndax yow laa ko gën a yéene. Ci laa xam ne nag kon sunu ànd bi day gën a dëgër, waaye ak jafe-jafe bu ñu mënti am ci àddina mënu koo yàq. Ba tax na Famara, mbooleem xam-xam bu nekkoon ci man def naa ko ci yow. Defin ba nag metti woon na, ndax nelaw nga ci bërëb bi lu mat 15 bis. Ci biir bis yooyu itam waxtaan naa ak sama njaboot yépp, mbooleem kiy jinne nekk ci tund bi wax naa ak yow, wax la li ma nar, ba ñoom ñépp ànd nañu ak man ci li ma nar. Ndax nguur gi ma toog nekk buuru jinne yi, dinaa ko yëkkati lu ko dalee bisub tey teg ko ci sa loxo. Lu tàmbalee bisub tey yaay buuru mbooleem jinne bu nekk ci tund bi. Famara dal ne bëreet fa mu toogoon, jug taxaw. Ba mu taxawee ab diir, daldi xool maam Sadio, ne ko jërëjëf maam, dëgg-dëgg daal sama waay nga. Li ya tax wolof njaay di léebu naan xam sa waay xam ay jikkoom a ko gën. Xam say jikko, xam ni nga mel ak li nga ma yéene, moo tax daanuwuma benn yoon ci pexe yi nga ma lalal. Maam Sadio daldi muñ, ne ko waaju yaru moo neex a àndal, ndax nag ku yaru falu, waaye ku bew ñàkk ña gën. Famara ne ko maam Sadio, ku juddoo cim tàgg, màggee cim tàgg, bu màggee naawul jaaxal ay mbokkam. Maam Sadio ne ko loolu moo tax samam xel yàgga dal ci yow, ndaxte xam naa ne kéwal du tëb doom jëy bët. Famara ne ko waaye ak lu manti xew maam Sadio, lépp yow la. Fu lëg lekkee aloom war na koo gërëmee cooy. Maam Sadio ne ko man mbooleem lu ma loon liggéey, yow sa jëmm ji Famara yaa tax, ndax nag ñay fu muy xàllee baabal doom jaa tax. Noonu Famara ne ko jërëjëf maam, waaye nag wolof dafay faral di wax naan ku tëb dal cib xal dese nga beneen tëbin. Waxtu bi nag dal naa cib xal, ndax jël naa nguurug mbooleem jinne bu nekk ci tund bi. Beneen tëbin bi nag ab àggale rekk lay doon, muy nit ñi nga xam ne am nañu mu des as néew tama war a jàmbaarloo ak ñoom, nangu nguur ga ca seen loxo. Bu ko defee ma yilif mbooleem lu nekk ci tund bi. Maam Sadio ne ko bala ngay jël sab yoon, ana ban ndogal ngay jël ci meer Sawta mi? Famara daldi taxaw xool meer Sawta fiñ ko takk. Ñoo ngi ko takk bam ne ngodd. Mu xalaat ne ba ko maamam Sadio joxe ndigal ngir mu rey Famara ma mu tegoon Famara, meer Sawta amu ci benn yërmande, da ko rey. Waaye Famara bi mu taxawee ba yàgg, benn kàddu dikkal ko, muy wax bi ko maam Ibrahima Njaay waxoon. Maam Ibrahima Njaay yaxi laalo ko jekkooti nanga ko yërëm. Baat boobu ñëw ci noppam, mu xam ne kàddu googu Kàddug mag la te waxi mag du fanaan àll. Tax na nag Faamara daldi xool maamam Saajo ne ko: Maam Saajo, Meer Sawta mi jéggal naa ko, ak lu manti def baal naa ko. Xalaatuma benn yoon di faat bakkanam ci waxtu bi nga xam ne ci lañ may doog a fal buur, ma nekk buuru jinne yi. Nañ ma ko tëjaatal ca bërëb bañ ko tëjoon, ndax nag ku ñu mënul jariñoo amul, ku ñu xamul naka lañ koy jariñoo moo am. Maam Saajo ne ko: Yaay buur, yaay bum te yaay bummi, noo ko bëggee noonu lañ koy defee. Noonu lañu jëlee Meer Sawta delloowaat ko ca bërëb bañ ko tëjoon. Waaye tam ca bis boobu Maam Saajo akub xeetam noonu lañu falee Faamara mu nekk seen buur. Noonu lañu amalee feet bu mag, feet bu neex boo xam ne Faamara mësu koo dund.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Ginnaaw ñu fanaan ca feet boobu ba xëy suba, ba ñu xëyee suba, Faamara waxtaan na ak jinne ya, yeewi na leen ba ku nekk dellu fa nga jóge woon. Noonu tam waxtaan na ak Maam Saajo, wax ko ni naam maa ngi doog a toog ci nguur gi, waaye nguur gi dama la koy delloo nga tel ma ko, ndax nag samay soxna dañoo nekk ci fitna, kon awma benn toogaay. Dama war a génn dex gi, wéyal sama yoon, nangu dëkk yi ma dese, ndax dëkk bii di Saajo àgguma ci biir dëkk bi ngir jëflante ak buur bi jiite dëkk bi, te it dese naa beneen dëkk di Kàmbaar, kon jaaduwul may toog benn yoon. Maam Saajo ne ko: Faamara, dëkk bii di Saajo amul buur. Dëkk bi jegeñaale buur Kàmbaar moo fi nekk, ndax buur Kàmbaar moo noot sama waa dëkk bii di Saajo. Buur Kàmbaar moo rey buur bi fi nekkoon, jaay ko doole, nangu nguur gi, jël ab dagam teg ko ci nguur gi mu yoreel ko ko. Ba waxtu bi Saajo ak Kàmbaar benn dëkk la, nduruxlaan képp moo dox ca seen diggante. Faamara ne cell ba yàgg, ne ko: Dégg naa la Maam Saajo, bu ma déggee sa wax daal dafay mel ne dëkk bii di Saajo benn nguur laa fi waroon a jël, te jël naa ko ba noppi, muy nguurug jinne yi. Maam Saajo ne ko: Loolu moo am. Boo demee nag ba Kàmbaar ba noot buur Jogay ak soxnaam boobu di Numbe ba nangu seen nguur ga, yaa xam danga leen di rey wala danga leen di bàyyi ñu dund. Waaye nguuru Kàmbaar moom boo ko tegee loxo ba nekk buur ba, teg nga loxo nguurug dëkk bii di Saajo ci nit yi fiy dund. Faamara ne ko: Baax na, dégg naa la maam. Noonu Maam Saajo ne ko: Waaye Faamara, bul ànd ak benn jaaxle, ndax man sa Maam Saajo dinaa la taxaw. Mettit bu bari boo waroon a dund Kàmbaar wàññi naa ko. Naam nag boo fa demee Dinga dund mettit bu tar, waaye li ëppoon ca mettit ya, man ak Bukki Njuur, jaxasoo gi ñu jaxasoo woon ak buur Jogay ak xalaat yañ doon dugal ci boppam bi, tax na lu bari nekkoon ay yoon yu bari yu mu waroon a jaar ba lor la, bàyyi na ko te jaar na ci yeneeni yoon. Te man li may nekk ak yow fii yépp maa ngi Kàmbaar. Li may nekk ak yow fii yépp nga may gis, teewul maa ngi Kàmbaar, buur Jogay di ma gis. Bukki Njuur mi kay moo ma xaw a jaaxal. Naka la mën a ñëwaatee jaxasoowaat ak buur Jogay te du am benn jafe-jafe? Ndax waxtu bi buur Jogay dafa yaakaar ne Bukki daf ko wor. Ndax ba mu jógee ca dëkkam ba yàgg na loolu te boobu ak léegi delluwaatul. Bukki daal ne ko: Maam Saajo, man xam naa yenn yoon lay jaar ba ñëwaat ca dëkk ba. Bu ma ñëwaatee ca dëkk ba, dinaa jëlaat sama palaas ci buur Jogay ba mu wóoluwaat ma, jox ma yaakaar gu mat sëkk te duma am benn jafe-jafe. Maam Saajo ne ko: Wóolu naa la ci loolu ndax ay borom pexe nga. Kon nag Faamara, yow yaa ci des. Man sa maam Saajo dinaa jege buur Jogay ba lépp lu mu nar a def ngir lor la, ma fexe ba du ko def. Te saa bu set dinaa koy def looloo xam ne boo ci jaaree dinga ko mën a lor. Faamara ne ko: Dégg naa la maam booy, te it ànd naa ak yow ci loolu te wóolu naa la ci. Daldi geesu yaa dikkoon ne ko: Yow ana lan ngay sànni ci sama yoon bi? Yaa dikkoon ne cell ba yàgg ne ko: Faamara, sa yoon bi de man dinaa ci am yoon. Ndax nag boo àggee ca buur ak nang fay duggee ak melokaan ba ngay yor, lam lay sant lépp sama jëmm ji la ñeel. Waaye loo ko wax ne dina am ba mu ñëw ci man ngir mu am, dinaa ko amal ngir li nga bëgg nga am ko. Dina metti torop nag, waaye lu mu metti metti muñ ko te nga xam ne noonu rekk lañ mën a jaar ba nga am li nga bëgg. Saa boo amee li nga bëgg, li nga bëggaat ci man dina am. Faamara ne cell ba yàgg ne ko: Dégg naa fi ngay waxee, baax na. Daldi geesu Bukki ne ko: Man ak yow moom sunu waxtaan du fii, sunu waxtaan ca yoon ba la. Noonu la Faamara tàggatoo ak maamam Saajo, tàggatoo ak yaa dikkoon. Yaa dikkoon tam tàggatoo ak moom, daldi seey delluwaat Nduruxlaan ca paleem. Maam Saajo tàggatoo ak Faamara, daldi seey yóbbu jëmmam original ca Kàmbaar, nekk ca wetu buur Kàmbaar. Noonu la Faamara ànde ak Bukki Njuur génn dex ga, jël seenub yoon ngir wutali nag dëkk boobu di Kàmbaar. Noonu la Bukki Njuur ànde ak Faamara, ñu jël seen yoon wutali Kàmbaar. Ba ñu doxee ba génn àllu Saajo, war a tàbbu Nduruxlaan, Bukki Njuur daldi taxaw. Faamara tam taxaw ne ko: Bukki, ana lan ngay taxaw? Bukki ne ko: Dama xam ne bu ñu jaaree biir Nduruxlaan, Nduruxlaan sab dëkk la, ndax yaa dikkoon teg na ko ci sa loxo ba waxtu bi yaay seen buur. Te ñoom namu nañ la torop, ba tax na boo fi jaaree ba ñu gis la, dinañu yuuxaloo tudd sa tur bi te naan ñëw nga. Te yuuxu yooyu mën na àgg Kàmbaar, te Kàmbaar ñépp a xam turu Faamara, ndax buuru Kàmbaar di buur Jogay yow rekk lay wër, yow rekk lay xaar. Te sa tur bu àggee Kàmbaar te àggagoo, buur dina xam ne yaa ngi ñëw, dina la waajal, te booy dugg ñu lay jàpp fitnaal la. Ba tax na daal li gën mooy nañu teggi dëkk bi di Nduruxlaan, jaar ci wetu ginnaaw gi, wër dëkk bi, ndax kenn bañ ñoo teg bët. Bu ko defee nag, bu ñu demee ba jub Kàmbaar, ñu xool yan pexe lañuy def ba dugg Kàmbaar, te yow doo am benn jafe-jafe, man it dinaa dem ca buur te duma am benn jafe-jafe. Noonu Faamara ne cell ba yàgg, ne ko: Ah Bukki, li nga wax nii de xel la te kenn mënu koo dindi. Waaye nag dafa fekk ni dafa am benn mag bu ma masa dénk, ne ma booy tukki ba jubub dëkk, Bul ko teggi, jaaral ca biir dëkk ba. Bukki ne ko: Yow tukki woo, dangay xare ji, te dëkk bi sab dëkk la. Faamara ne ko: Ak lum ci manti doon, jaar ci biir dëkk bi moo gën a wóor. Waxi mag mën na guddee, waaye nag du fanaan àll. Nañu dem rekk, lu am ñu xam ne loolu moo gën ci sunu yoon bi. Bukki ne cell ba yàgg, ne ko: Baax na, man moom dama lay jàppale rekk, waaye segam lii nga gis, man wax naa la sama xalaat ba noppi. Faamara ne ko: Baax na, nañu dem rekk. Noonu la Faamara ak Bukki Njuur jaaree ca biir dëkk boobu di Nduruxlaan. Na ko Bukki waxee woon noonu la amee, ndax Faamara naka mu tàbbu, ña ko njëkk a gis yuuxaloo naan: Sunu buur bi ñibbisi na, sunu buur bi ñibbisi na. Coow li ne woon kurtum ca dëkk boobu di Nduruxlaan. Ba Yaadikoon génn na ca paleem, ñëw wax ak Faamara, yóbbu ko ca biir pale ba, waxtaan ak moom, ba wax ko li ko Bukki Nduur wax. Ana lan moo la teree teggi? Ndax sa tur bi waa dëkk bi di wax, xam nga ne dina àgg Kàmbaar, ndax Kàmbaar ak Nduruxlaan dafa jege, te kon buur dina xam ne waxtu bii jege nga ko te dina la waajal. Waaye tam Faamara tontu ko la mu tontu Bukki Njuur. Ginnaaw Faamara des ca dëkk boobu ab diir, jàmm sante ak waa dëkk ba, toog fa xaw a dallu ba coow la dal, ci la àndaat ak Bukki jël ab yoonam, romb Nduruxlaan, génn àllu Nduruxlaan, daldi tàbbi nag ca àllu Kàmbaar. Ba ñu tàbbee ci àllu Kàmbaar tam, waxtaan nañu, teg nañu ay pexe fan lañuy tàmbalee ba am li ñu bëgg. Ba ñu tegee seeni pexe ba noppi, ci la Faamara jat ay jatam, soppi boppam, nekk benn meer bu màgget a màgget, meer bu màgget loolu, yor ab bantam, xam ne sax mënul dox bu baax. Bukki dal ne ko: Nii baax na, bul ci soppi dara. Noonu la Bukki Njuur àndee ak Faamara, ñu tàbbi nag ca biir dëkk ba. Ca waxtu boobu fekk na Maam Saajo mi nekk ci wetu buur Jogay waxtaan na ak buur Jogay, ne ko: Tey balaa guddi dinga am ay gan, benn meer ak Bukki Njuur mi nga xam ne moo nekkoon ak yow, ndax Bukki dina la indil boroom xam-xam bu mag a mag boo xam ne boo ko amee ci sa wet, lépp loo ñàkkoon dinga ko jot, te lépp loo bëgg mën na la ko defal ci diir bu gaaw a gaaw. Te it xale bi ngay rëbbu di Faamara te agseegul ci sa dëkk bi, mën na la ko reyal ca dëkk ba mu nekk te du am benn jafe-jafe. Te meer boobu war a ñëw, moom rekk moo la mën a jàppale ngir nga rey Faamara. Tax na buur Jogay waxtaan ci ak ay dagam, wax leen ne tey dinaa am gan, ndax Bukki mi ma nekkaloon te mu jekkoon jekk dem, Bukki mi yore tànk or bi dina ñëwaat tey, waaye buy ñëw dina ànd ak benn meer boo xam ne sama njariñ lépp ci moom la nekk. Te jinne bi may jox xibaar mësuma jox xibaar bu ma tegul sama bët. Ba tax na Bukki bu agsee ànd ak meer bi, na ngeen ànd ak dal, teeru leen, dalal leen ba ñu dugg ci pale bi, ngeen delloo buntu pale bi te bàyyi ma ak ñoom. Dag ya tam noonu lañu jëfee ndigalu buur. Bi Bukki Nduur agsee ànd ak benn meer, noonu lañu teeroo Bukki Nduur ak meer ba, yóbbu leen ca pale ba ca kanamu buur. Buur dalal leen, ànd ak jaaxle loolu, xam ne kat jinne ji nekk ci wetam xam-xam bu bari la am, ndax lum ko wax tey balaa jant bee so mu teg ci bëtam. Noonu buur Jogay toog ab diir, daldi xool Bukki, ne ko: Bukki Njuur, baa xam nga ne mere woon naa la? Bukki ne ko: Buur, ana lan moo waral lu ñaaw? Buur ne ko: Dama xam ne nga jekki-jekki ne mes, ne menteng dem sa yoon, tàgguwoo ma, xawma fan nga dem. Man sax dama dem ba jaaxle, yaakaar ne danga ma wor. Te pexe yi ma loon tegal xale boobu di Faamara, te lépp ma waxtaanoon ci ak yow, dama yaakaaroon ne danga ñëwoon ngir xam, bi nga xamee nga wan ma ginnaaw ngir dem waxi ko ko. Bukki Nduur ne ko: Ah buur Jogay, yow de xalaat yi nga am ci man rafetul benn yoon.
Man de fa ma nekkoon démb ak barki démb fa laa nekk ba tey. Luy jëmale sa nguur gi kanam moom laay sàmm. Ndax nag Maam Sadio moo ma boole ak yow, te sama kóllëre ak Maam Sadio lu mu jar ngir ma sàmm ko dinaa ko def. Buur ne ko Maam Sadio moomu de bay boo nga sant ko, ndax moo tax nga duggaat ci dëkk bi te amoo benn fitna. Ndax dama waxoon ak samay dag fuñ la gisee ci dëkk bi wala ci àll bi nañ la rey. Waaye tey nag la ma Maam Sadio dee ne ma dinga ñëwaat ci man, waaye ki ma war a jariñ ci sama dund dinga ànd ak moom te benn meer la. Tax na ma delluwaat ginnaaw, ndax moom lu ma wax sama njariñ la te teg naa ci sama bët. Ci laa wax ak samay dag ngir buñ la def dara, boo ñëwee nañ la teeru indi la ci pale bi. Bukki daal ne ko waaw kay, meer boobu la Maam Sadio di wax mooy jëmm ji ma àndal. Kii xam-xam bu baree bari la am. Sama benn tànk bii nekk or ba ku ma gis yéemu, kii moo ko def ci man. Te barki démb sama làmmiñ bi la ci teg. Bukki daldi tàllal làmmiñam. Buur daldi koy gis ne ko yow sa làmmiñ bi melul woon ni, kañ la nekk or? Bukki Nduur ne ko bi ma la wanee ginnaaw dem nekk ak jëmm ji fan yi jàll, ci la ko dagg defal ma ko or. Te nee na noonu lay def sama cër yi nànk-nànk ba defar sama yaram bi yépp mu nekk or. Ci laa ko xamal ne loolu jekkul ci man, loolu ci ab buur la jekk, te man rabu àll laa. Ci laa ko wax ne am naa sama xaritu buur te dama koy jàppale lu bari ci nguuram gi. Naa la yóbbu ci moom. Bu mënee waxtaan ak yow, nga soppil ko yaramam bi yépp or, nga defal ko ko ndax mu nekk buur bi gën a taaru ci tund bi. Buur Jogay dal ne cell ba yàgg, daldi siggi jàkkaarloo ak meer ba, ne ko nanga def soxna si. Soxna sa daldi koy fay. Buur Jogay ne ko kon tànk bukki bi yaa ko def or? Soxna sa ne ko waaw. Buur Jogay toog ab diir ne ko làmmiñu bukki bi. Soxna sa ne ko xanaa ku def ab tànk or làmmiñ du la të? Buur dal ne dëgg la. Toog ab diir ne ko waa naka nga tudd? Soxna sa ne ko man maa ngi tudd Mboose. Buur Jogay defaraat toogaayam ne ko yow de gën naa laa bëgg, ndax nag sama yaay Mboose la tudd te génn na àddina bu yàgg te fu kawe kawe laa ko tegoon. Noonu Faamara daldi siggi ne ko xam naa loolu, xam naa ne ku sori woon la ci yow, daldi koy ñaanal. Buur dal ne ko waaye nag man bala maa gëm xam-xam bi nekk ci yow, naam nag ki wax ak man wax ma ne dinga fi ñëw te yaay ki war a faj samay aajo, kooku mësuma nax, waaye dafay am lu may nattee sa xam-xam ba xam xam-xam bi ñuy wax ci yow dëgg la am du dëgg. Meer ba ne ko maa ngi lay diglu. Buur Jogay ne cell ba yàgg ne ko dama bëgg nga wax ma dëkk bii di Kàmbaar bañ ko sancee ak léegi ñaata at la, te bañ ko sancee ak léegi nit ñiy dund ak ñi dee ci ñaata nit lañu toll. Waaye tam nga wax ma jamono bi liy dund ci dëkk bi ci ay nit ñaata nit la, kër yi ñaata kër la, jigéen ñi ñaata jigéen la, góor ñi ñaata góor la, xale yi ñaata xale la, mag ñi ñaata mag la. Boo jógee ci loolu nga wax ma dëkk bi bañ ko sancee ak léegi ñaata bakkan ñoo fi faatoo, moo xam ñi nga xam ne dañ leen a rey ak ñi nga xam ne seen waxtoo jot Yàlla jël leen. Boo jógee ci loolu nga wax ma dëkk bi bañ ko sancee ak léegi li fi dugg ci ay gan lim bi ñaata la tollu. Noonu Faamara daldi siggi xool buur. Buur dal ne ko lii ci lay nattee sa xam-xam. Boo ma waxee lépp te amul benn ñumte, ma xam ne nag yow boroom xam-xam nga tama nangul la. Waaye nag Maam Mboose, ak loo nekk nekk mag, yaa ñëw sama kanam ne danga am xam-xam, kon laaj bi danga ko war a tontu. Ndax nag boo ko tontuwul, man kenn du wax lu dul dëgg ci sama kanam, te laaj bi boroom xam-xam rekk moo ko mën a tontu. Boo ko tontuwul dama lay rendi.
Noonu Faamara daldi siggi, xool Buur Jogay, xool Bukki Njuur. Buur Jogay toog jàpp ñàmburam di diglu Faamara ndaxam dina ko tontu ci laaj yooyu mu ko laaj. Ana ndax Faamara dina tontu? Ak Faamara yoon bi mu jël di nëbbatu ngir teg ay pexe ànd ko ak Bukki Njuur ak Maam Saajo, ndax mën na ko jaaree nii ba mu jeex te du dund benn fitna? Sama laaju tey mooy ndax yéen a ngi am yaakaar ci Maam Saajo ba tey wala amatoo leen yaakaar ci Maam Saajo? Bukki Nduur tam noonu. Bindal leen ma seen xalaat ci waxtaanukaay bi. Ku bëgg a xam Faamara ana fan lay mujjee, ndax dina jël tund bi wala du ko jël, 15 dëkk yi ndax dina boole yépp yilif ko nekk seen buur wala loolu du sotti, wala bu dee sotti yenn yoon la war a jaare, dina sonn kàmbaar wala du sonn kàmbaar, naka lay def ba dimbali ñetti jabaram yooyu te benn jafe-jafe du am. Xaaral épisode 68 bi mu nekk dernier épisode bi di épisode fin bi ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.